Safaru bamsasin junnatun, safaru bamsasin junnatun, safaru bamsasin junnatun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وقدمه وسلم تسليما. هذه القصيدة العجمية قالها محمد عبد الكريم Samba Diarra Mbaye وهي يمدح شيخ المكي. Cheikh dem na Kongo ba ñëw, dem seeti Gànnaar, nañ leen ko sargali teer na wàcc Gànnaar. Cheikh Bamba dem na Kongo ba ñëw, dem seeti Gànnaar, nañ leen ko sargali teer na wàcc Gànnaar. Ku xam ta xamee taam xel léegi nag na biral ne waa Kajoor Cheikh moom tey réewi Gànnaar. Cheikh day dundal diine, wan leen yoonu Yàlla bu baax, buur Yàlla yóbbu ko may koy may fa Gànnaar. Deful waxul, dafa dëkk ak jaamoom li mu am, buur Yàlla taas nu ci moom taasaale Gànnaar. Man yërmandeem ji ci jaam yu néew yi doole ci réew mi laa ne woon di ko jooy ngir yoonu Gànnaar. Waay gaayi, kaay leen waxtaan tuuti ci mbiri Cheikh, kaawteef la ca jile ay jarfal na Gànnaar. Waay gaayi, kaay leen waxtaan tuuti ci mbiri Cheikh, kaawteef la ca jile waay jarfal na Gànnaar. Mam Samba Jaara neena jiwaaya xam Yàlla moo baax, moo fi gën jile waay, moo gëm te moo muñ te sooboon seeti Gànnaar. Ba man samay wax subaak ngoon waay lu dal milem réew, ba Bamba génn ci ñoom dem sañ ci Gànnaar. Kon naar yey nanu njéeméer booba nag la ma wax, ndaar yaa fi gën ndaxte Bamba féete Gànnaar. Naar yaa ni Gànnaar ga maalum xatta jóg tukulóor ya naa wana gongo ñooro fawxa Gànnaar. Naar yaa ni Gànnaar ga maalum xatta jóg tukulóor ya naa wana gongo ñooro fawxa Gànnaar. Wala feni deeta waay Kajoor a gën yi le réew, Cheikh Bamba moom ka fa feeñ feeñul fa Gànnaar. Amul fa Ñooro borom Tuuba, amul feneen ñu faf ni weddam, moom naar ki xeeb nit ku ñuul dem raasi Gànnaar. Gisul ku mel naka moom mu seex la xoom wererer tanaa wa layla wolof beey sangu Gànnaar. Kii moo yilif nit ku ñuul ak nit ku weex bi lee tang, amul fa Ñooro walay amul fa Gànnaar. Borom Tuuba amul fa Ñooro wallahi amul fa Gànnaar. Nu gaaw tu tëb nag akuk rëy boole kook xamadeek wolof akuk ndof gu mat bañ faale Gànnaar. Ñoom nag ñu xëy raw sunu reen daj ko gaaw te wolof mooy dof kii bët du ko gis bu doon fa Gànnaar. Ba ñoom dëggal nañu jiitu kii ba daa ko siyaare ngir ga barkem ba day baawaan fa Gànnaar. Te man ku may laaj ku mel ne moom ma wax la ma xam, te loola moo fii lu sax tey sax fa Gànnaar. Bu leen ma jaaxal ku mel ni moom, bu leen ma ko laaj, ndax man gisuma ko fii kat ak fa Gànnaar. Seex Samba Jaar Mbay nee na bu leen ma jaaxal ku mel ne borom Tuuba, bu leen ma ko laaj, ndax man gisuma ko fii kat ak fa Gànnaar. Amul ci réew yi juróom ñaar nit ku mel naka moom, diggante luy tukkulóor ak naari Gànnaar. Ab soose, ab lébu, ab taasonqe kenn du fi moom, waxuma la la ca wàllas réewi Gànnaar. Bul wax fa Fuuta jële naa wut ku mel naka moom.
Ndax sangi Fuuta jële ñooy jaami Gànnaar. Bul wax fa Fuuta jële naa wut ku mel ne Borom Tuuba, ndax sangi Fuuta jële ñooy jaami Gànnaar. Ku xam ne Yàlla di buur te gëm ne Ahmadu moo yeneen bi, yéen nitu fii ak yeenu Gànnaar, na xam ni moom ki nu moom nuy jaam yi moo ko sutal ci ay moroomam yi fii ak yaa fa Gànnaar. Ak yaa nu xam ni ci dëgg-dëgg ak a gis la nu am ci ñoom ca wàlla talikat siiw na Gànnaar. Borom Tuuba bu doon garab cib guddaay, dig ron bu doon ci rëyaay, di xay bu doon ci weraay, digiir fa Gànnaar. Bu doon guy dingi jaan, bu doon daqaar di gu rëy goo xam ne pencam ma bay rek penc Gànnaar. Faslun fi ibtidaai amrihi. Maam Samba Jaara Mbay nee na, Cheikh Samba Jaara Mbay nee na, ba Cheikh kawe gaaña ci mbaax ak ci diine ak it mu bëbbaluk tabe fii mu yol ba Gànnaar. Wala fee feexaan bu baax fëliyaat di jooru ca kaw sar xolle yey ji fa xaymay naari Gànnaar. Ngërëm la reddi bu baax, ñii naa ka baax, ñële naa ko mujji, ñaana walay maalum fa Gànnaar. Ngërëm la reddi bu baax, ñii naa ka baax, ñële naa ko mujji, ñaana walahi maalum fa Gànnaar. Mindee fee gis ko ci saaral ay biram na mu mel ci diine ak tabe guy baawaan ba Gànnaar. Wala fi jébbalu xaat ca teele jaari fa moom di jaamu ak di liggéey tey roy ne Gànnaar. Hidaayay rot si nag xaalis wurus ak i sër, gëléem akub sëf mu fab jox naari Gànnaar. Jaam ak njëgam ak i mbaam ay sëf mu boole ko jox way laaj ndegam fii la mbaa way féete Gànnaar. Bëggul alal Borom Tuuba, bëggulub xaalis lu ñëw mu toxal, mu jóg fa moom jëm ca way laaj mbaa ca Gànnaar. Wolof ya xam na.
Asalaamaaleykum. Xanaa di dollee sant rek ne jërëjëf ci Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Sant nañu Yàlla bu baax a baax moom ñu boole ko ak Serigne Touba, ku ci mel ni Soxna Mbène Mbacké ak Alaaji Xaadim Ñaŋ. Ñun de judduwuñ ci murit, suñu baay tijaan la, suñu ndey tijaan la, waaye Yàlla daf ñoo boole ma am borom kër boo xam ne murit la, moo ma indi Touba. Waaye boo fi ñëwee gis lu yéem, lu doy waar, lu kenn mënta wax si àddina. Ba tax na duma wax lu dul sant Yàlla, Sant Yàlla, sant naa Yàlla, sant sama ndey ak sama baay, sant sama borom kër gii Xaadim Sàmb mi ma dugal ci yoonu murit, sant Moutala Samb mee ci àllaaxira, ndax gannaaw Yàlla ak yonent bi tey lépp loo xam ne maa ngi koy dox si yoonu murit, moom moo ma ci yee, moo ma ci yee. Bon nag du ñu def lu dul sant. Bés bii daal du bés, bésu sant la daal. Sant rek, sant samay mbokk yépp, di sant xarit yi, di sant dëkkandoo yi, di sant ñëpp, góor ak jigéen. Bég naa daal, bég naa. Yàlla nañu Yàlla may fekk ko ay déwén yu bëree bëree bëri. Yàlla nañu ko Yàlla may ñu koy màggal. Yàlla nañu Yàlla may ñu dund ba li Cheikh Béthio Thioune daan defal sëñ Saliou, ñu koy defal soxna Mbène Mbacke mi ak Alaaji Xaadim Ñang si kër Ñang bi. Loolu rek laay ñaan si barke sëñ Touba, si barke Masal bi. Sant nañ bu baax a baax, bu baax a baax.
Commencé na.
Après man nag naa si dugg de.
Ñëwal.
May ñu jàmm ak salaam. Li ñu
Loo bëgg a xam ci màggal Tuuba bi laaj.
Bon, dañ doon la laaj daal, bëggoon a xam tey noo dundee bés bi.
Bés bi xanaa mbégte.
Waaw.
Man bég neen ak Sëriñ Tuuba.
Ak préparation beeg waajaay beeg yooyu yëpp noo ko dundee woon daal.
Waaw, waajal neen ci nam gën a rafetee. Rey neen ci ay nag, rey ci ay gëlëm, rey kanaara, rey gëlëm, rey mbone. Amul lépp lu ñu rey loo xam ne nii rek dañ koy xewloo, def nañ ko si bés bi. Te bés bii nag Sëriñ Tuubaa moo ñu ko sàkkaloon, mooy bés ba mu ne xarajtu yawma sabti zaaminal xasar fi xidmatil muxtaariya fi shahri safar. Kon nag sëriñ bi lim ñu fàggul si bés bi lépp mënuñu koo wax, ndaxte lépp ay bernde la waxoon ak i xéewal. Ñun nag ñu ngi bokk ci axlu Ahmadou Fadiama Niang, nekk suñu wasila Sëriñ Xaadim, ñu topp ci Soxna Mbay Mbàkke di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, di ànd ak mbégte rek ci bés bi. Bés bi nag Sëriñ Tuubaa nee na ne bernde ak taalibe ak yaatal ak yaatal, loolu kese leen fi bég neen nag ci nekk, amul noonu dese bégewu. Ñoo ngi ñaan kul ku fi ñëw rek Sëriñ Tuubaa yàlla na la teral, dafa la tawfeex, dafa la saak daare ni ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ñu ngi ñaan ci kàttanu Sëriñ Tuubaa, parce que Soxna Mbène Mbàkke Fadilu, ñu ngi ñaan Sëriñ Fallu Mbàkke mi nga xam ne moo nu indil lii, Yàlla yokk ba ñëpp yëg rajo bi yegg foo xam ne nii, télé bi yegg foo xam ne nii, ñëpp leen ko yëg ci barke Sëriñ Tuubaa, barke Xaadimu Rasuul, barke Maam Cheikh. Waaw, liggéey bi nag du lu ndaw, lu rëy la, diis a diis si ñun. Màggal Tuubaa saa suy waaj dañ koy préparé, di ko waajal bu baax a baax a baax, waaye nag amul cant boobu ci sant, am na mbégte. Noo ngi ñaan Sëriñ Xaadim ñoom yàgg fi lool te ànd ak wér ak njaboot bi ci barke Sëriñ Tuubaa, barke Xaadimu Rasuul, ak njaboot Soxna Mbène Mbàkke yëpp, ñu ngi leen di ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa. Waaw.
Santaat Yàlla rek bu baax a baax. Julli si Yonent bi, Yàlla fekk nañu ko fekk nañu ko ren. Sant Yàlla bu baax a baax, di gën a santaat sëriñ bi nga xamante ni moo woote, te Yàlla may ñu fekkee ji ñëw fii ci Touba, fekkee ne màggal bés bi comme ni mu ko waxee rek, si yoon la si suñu nekk fii Touba comme ànd ak mbokk taalibe yi, soxna yi nga xamante ni ay jàmbaar la, ñu ràññee leen ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla ñu fekk organisation boo xamante ni mucc ayib, ndax ñëpp kenn ku si nekk rek di jàpp ni bis bi ndax Pastef bi nga xamante ni moo nekk ci yow ko raw lay nekk ci keneen. Lu jëm ci wàllu waaj bi, wax dëgg Yàlla ñu ko Lool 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 liggéey bi, macha Allah, ndax gis nañ ni daal kenn bàyyiwul kenn, ñëpp a ngi si fii moom jëf jël ndax li la tax a jóg su la yëkkatee rek saa si demee rek nag yow matale. Waaw, ñu jëm ci wàllu liggéey bi, ñu si santaat bu baax a baax, santaat sëriñ bi nga xamante ni moo nekk fii suñu sëriñ Xaadim Ndiaye, ñaanal Yàlla yàggal ko lool, yokkal ñu ay fanam wér wér ndax naal yi nga xamante ni am na ko ci bépp jullit, bépp taalibe, suñu borom defal ko ci kawe njort. Di santaat tamit sëñ Fall bi nga xam ne moo la yebal ñëw nemmeeku Baay Faal yi nemmeeku soxna yi ci taxawaay, ñaanal dem fan wér naal yi nga xamante ni bëgg na ko suñu borom defal ko ci kawe njort. Moom daal si gàttal daal lépp daal am na mucc ayib si liggéey, kenn fas yéene bàyyi. Yàlla ko dogal waaye incha Allah rabbi màggal jàll si jàmm. Lay sant bu baax di la gërëm ci taxawaay bi soo ba léegi tamit gis nañu bàyyi woo yaa ngi si liggéey bi journaliste.
Da ngay naxe. Waaw, waaye yal na Yàlla nangu gërëm lépp rek ak sëñ Tuubaa ba daje fekk lépp rek gërëmu sëriñ bi.
Safaru bamsasin junnatun, safaru bamsasin junnatun, safaru bamsasin junnatun.